Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
وإرغاما على من جحد وكفر. والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد ما اتصلت أذن بخبر واتصلت عين بنظر. Bokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci kàddu sëriñ bi ak njabootu Kuntiyu ak ñi aju ci njaboot gi, sëriñ baa ngi nuyu ñépp, di ndokkeel bokk yépp, di balu xaq ñépp, waaye di bal xaq ñépp, di ñaan itam ñépp ñu bal ko xaq te baloonte xaq. Julli gi nga xam ni teewe na ko comme na mu ko teewe woon daaw, ni ko imaam waxee, sant Yàlla bu wér moom la njaboot gi def, ànd ko umma bi yépp, ndax sant ñetti pàcc la, te benn bu ci nekk dafa am taxawaay. Bi ci jëkk mooy nga sant Yàlla ci sa xol, xam ne lépp loo xam ne am nga ko tey mbaa doomu aadama am ko, xiiwalu Yàlla subhanahu wa taala. Sa xol taqoog Yàlla ci xiiwal gi mu la defal, ci sa yaram, ci sa xel, ci sa wér, ci sa wérle, ci li ngay lekk, ci sa dem ak sa dikk, ak sécurité bi nga xam ne amal na la ko moom suñu borom subhanahu wa taala. Bi ci des moo di nga sant ko ci saw làmmiñ, te doo jóg mukk di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Cant gi nga xam ne malaaka yi bu ñu ñëwee ak seeni big ak seeni foye di war a bind tuyaabu ji nga xam ne moo ci aju, nee na dinañu lott pour bind ko. Mooy alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiihi mubarakan alayhi kama yuhibbu wa yarda an yumdaxa wa yanbaghi la. Cant la goo xam ni ci wolof yaa ngi sant Yàlla cant gu bari, cant goo xam ni méngoo na ak dayoom, cant goo xam ni Yàlla na ci moom, cant goo xam ni bëgg na moom Yàlla ñu sante ko noonu. Boobu cant la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni malaaka yi bu ñu teewee ak seeni big ak seeni foy, nee na tuyaabo ji nga xam ni moo aju ci cant googu danañu lott pour bind ko. Kon ñetteelu cant bi mooy cant ci say cër. Sa cër nag pour nga sant ci Yàlla moo di da ngay téye cër yi la Yàlla jox, jëmbat ko ci li nga xam ne moom la Yàlla santaane, lépp loo xam ne da ko tere it nga dawal ci say cër. Bu ko defee itam jóg bi nga war a mën a jóg ak jëf ji nga mën a jëf te Yàlla tax, moo xam julli la, moo xam génn ci sa poche joxe la, moo xam dox say tànk la defaru bokk la, moo xam dem ci say tànk jokk bokk la, moo xam rafetal kóllëre la, benn bu ci nekk ak cant la. Soo ko defee Yàlla dina ko gërëm. Bi ci des moo di sëriñ bi nee na mi ngi fàttali boppam, di fàttali njaboot gi li Yàlla wax ci alquran, ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax loolu dafa gën a kawe julli, gën a kawe aj Màkk gi nga xam ne tey moom la ñu tombeel. Mooy fii Yàlla wax ci alquran ni: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Yéen ñi gëm Yàlla, nee na na ngeen ko ragal. Nan la ñuy ragale Yàlla? Mooy jëfe lépp lu mu santaane, daw lépp lu mu tere. Boo ko defee ragal nga Yàlla. Nee na nag su ngeen defee loolu ba noppi, yéwénal leen seeni diggante, defaral leen seeni diggante, defar leen xol yi, defar leen toogin yi, defar leen làmmiñ yi ak waxin bi. Nañu defar diggante. Diggante yi defar ko dafa gën a Yàlla julli, ndax diggante jaam ñi suñu nekkee benn, jàppaloo, Gëm Yàlla, rafetalu seenu bokk, muy bokku diine gi, bokku bokk gi, bokku dëkkaale gi. Nee na lépp lu ñu tàllal Yàlla loxo, buñ ko ko ñaanee mu defal leen ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi fàttali boppam, di ñaax boppam, di ñaax njabootu Sénégal gépp, rawatina nag njabootu Cheikh Mouhamed Kounta, ñu gën a góorgóorlu ci gën a defar diggante yi. Defar diggante dafa am solo, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na benn bis, saxaaba yi wër ko, mu jekki-jekki ba yàgg ay rangoñoom rot. Saxaaba yi di ko xool, kenn laaju ko. Mu toog ab diir lu toll ci 5 minute, mu jekki-jekki muñ di reetaan. Seydina Umar ibn Xataab laaj ko ne ko: moo yonent bi, bukaa'un wa daxikun min shaxsin fi waqtin waxidin wa fi makaanin waxid ajabaani. Jooy ak reetaan jóge ci benn nit, ci benn béréb, ci benn temps, ñaar yu doy waar la. Lan moo xew? Mu ne ko Yàlla dafa yónni Jibril mu porteleel ma yowmal qiyaam, filmé ma ko, jox ma ko, ma gis ñaari nit ci sama xeet, kenn ki ameel moroom mi xaq, te bu ko fayee xaq bi mu ko ameel sawara la jëm. Mu taxaw ci kanamu Yàlla ne ko: dimbale ma ci kii mu baal ma àq bi. Yàlla ne ko: xaraamal naa ci sama bopp tooñ, waxal ak moom ne la baal, bu la baalul kat xaw ma ci dara. Yëf yi triste lool, doy war lool, raglu lool. Yonent bi ay rongoñoom rot. Ñu toog ba yàgg, Yàlla ni Ridwaan, ki nga xam ne mooy garde àjjana, moom la ñu dénk mbiri àjjana, Ridwaan, muril ma place bële. Ridwaan muri ko. Waa ji ñu yoreel àq xool benn château bu rafet, taaru lool, rëy lool. Mu laaj Yàlla ne ko: liman hada al qasr, hal li nabiyin am li shahidin? Palais bii, château bu rëy bii, kan moo ko moom? Ndax ab yonente ko moom, wala koo xam ne dafa tuuroon deretam ngir diine taxaw? Mu ne ko: laa li nabiyin wala li shahid. Benn yonent moomu ko, kenn ku mas a tuur deretam ci lislaam it moomu ko. Mu ne ko: kon kan moo ko moom? Mu ne ko: liman afa, ku jéggale yaa ko moom. Yonent bi, ku jéggale, ku baale, ku jéggale yaa ko moom. Yonent bi geesu saxaaba yi ne leen: aslihu daata baynikum fa inna Allaha yuslihu bayna ibadihi. Rafetal leen seeni diggante te ngeen defar ko, ndax Yàllaa ngi defar diggante ay jaamam. Loolu la sëriñ bi fàttali. Ñu xam rek ni Sénégal gépp la ñuy wax ni benn bopp la, ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ baa ngi ñaax askan wi ñu fóot xol yi, yëlëb xol yi, yéenante lu baax, jàppante, joxante loxo, nekk benn, ndax Sénégal loolu rek la laaj. Waaye mi ngi ñaax boppam, di ñaax njaboot gi nga xam ne tey moom la ko Yàlla nattoo, muy njabootu Kunta yu yëpp, ni ñoom ñëpp de nañu góorgóorlu. Ñu ngi ci naam, waaye nañu góorgóorlu ngir gën a feddali loolu, ndax loolu la fi mag ñu baax ñi bàyyi woon. Mag ñu baax ñooñu nag, seeni ndono bu desee ci loxoom, des ci sunuy loxo, li ñu war te ñu séentu ko ci ñun mooy ñu sàmm ko càmmin wu rafet. Su ko defee kon, ci bañ a guddal, sëriñ bi mi ngi wax ñëpp, bokk yëpp ni incha Allahu taala samedi suba bi bu dellu see dana dem ndànk ziyaara ji maamam Cheikh Bounama Kounta, waxtaan ak njabootam ga nga xam ne ñoo fa nekk. Bi ci des itam, sëriñ baa ngi feddaliwaat ndigalam ci soldaar yi Njaasaan yi, ne leen lépp loo xam ne Yàlla daf ko tere, yonent bi tere ko, Cheikh Mouhamed tere ko, moom mi moom lay tere. Col gi, waxin, melokaan bi, jikko yi nga xam ni jaaduwul, sëriñ bi nee na mi ngi ñaax ñëpp, di ñaan ñëpp ni nañu góorgóorlu ba loolee ñu sàmmunteeg moom, ndax itam dara taxu ko fee toog loolu sàmm ndono li, te ndono li paasewul li Yàlla digle ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Su loolu paasee itam, sëriñ baa ngi gërëm kilifa diine yépp la, ñépp lay gërëm. Sëriñ Babacar Mansour ci Tiwaawan, sëñ Muntaga Mbàkke ci Tuuba, ak fële nga xam ni fa la yaroo jànge fa, muy xalifa Cheikh Tidiane Niass ca Niassène, ak bokk yu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ak nun, di Abdourahmane Seck, di xalifa généralu Thiénaba. Ñoom ñëpp nag, sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla. Ndénkaane bi nga xam ne moom la leen Yàlla dénk, Yàlla nañ ko yor, téye ko ba def ci loo xam ni raw na njortu jaam yi nga xam ne ñoo topp ci seen gannaaw. Bu loolu passé itam, imaam Sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla ci sa taxawaay bu rafet boo xam ne taxaw nga ko ci diine ji, taxaw ko ci dëkk bi, taxaw ko ci biir bokk yi. Ndax itam lépp lu xew te nga xam ni doomu aadama war na cee taxaw taxawaayu diine ak taxawaayu mbokk, sëriñ bi nee na gis na ni yaa ngi ci taxaw taxawaay bu rafet. Kon mi ngi lay ñaanal Yàlla, di ñaanal ay rakkam, di ñaanal ay doomam, di ñaanal ay sëtam, waaye mi ngi ñaanal taalibe yi fi nekk ak yi fi nekkul, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmmi biir ak jàmmi biti. Di ñaan itam li nga xam ne mbas mi nga xam ne am te imaam junj ko léegi, Yàlla mi nga xam ne moo mën a dàq te lu mu dàq mu dàqu, Yàlla nañ ko Yàlla dàqal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ci des moo di mi ngi gërëm itam njiitu réew mi, ndax itam nit bu la jiitee góorgóorlu ba defal la jàmm ba boo yeewoo mën a dem mën a doxi, kooku war nga ko gërëm ñaanal ko Yàlla. Kon mi ngi koy gërëm, di gërëm ñi koy jàppale ba ci sous-préfet bi nga xam ne tey moo nekk ak ñun ba li gën a kawe. Waaye ñuy gërëm itam journaliste yi nga xam ne ñëw na léegi te imam junj ko, ñuy ay nit ñoo xam ni nit ñu baax lañu, nit ñoo xam ni dañoo joxe seen coono, joxe seen jëmm, joxe seen xel ngir Yàlla ak bégal diine ji, waaye ngir Yàlla ak bégal askanu Sénégal. Ñoom itam yal na leen Yàlla bégal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aca li ñëpp tàllal ñaan.
Tubarkalla, tubarkalla, nangu leen ñaan. Amiin. Fu waay toll na wax amiin. Sëriñ baa ngi ñaan. Amiin. Yal na Yàlla nangu. Amiin, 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 amiin yaa rabbal alamin. Nee na nuyu na leen.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.